Bañ a toppante, ndaxte àdduna bi kat dafa jeex ba pare.
Mu ngoog, ñu koy jaajëfal moom Imam Ibrahima Bass mi nga xam ne moom la ñu tey jokkool ci kàddu yu am solo yooyu nga xam te ni jóge na ci kilifa gi Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu, mu indil ñu loolu jëm ci li nga xam te ni moom mooy wàllum noppi. Ñu yaakaar ne déglu nañ ko ci li nga xam te ni si la ñëw jëm ci ni nit ki war a doxalee ci lépp loo xam te ni ñëw na bett ko, rawatina nit ku la ji bett toroxal la yenn baat yi mu fësal foofu ne daal li gën ci yow moom mooy nga noppi, ndax noppi googu dina la kon fajal lu bari. Noppi ci li nga xamante ni tamit moom mooy jafe-jafe yu bari, ndax bari na ci loo xamante ni yaa ngi siy dugg sa làmmañ moom moo la ko yóbbee. Kon saa yoo noppee rek day mel ni loolu daf lay gën a protéger. Di kàddu yoo xam te ni góor gi daan na ko dénk ñi nga xam te ni ñoom ñooy taalibe, waaye dénk ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi, parce que bu muy wax waxul ak taalibe yi, dafa wax ak mbooloo ñi ñëpp, wax ak àddina bi yëpp. Kon ay kàddu la yoo xam te ne ay kàddu yu universel la, te képp koo saxoo di nga ci am lu bari loo xam te ni di nga ko si kon daal di jëlee. Cheikh Bara, ma jox la kàddu gi, yow nga njëkk si daal di wax ci baat yooyu nga xam te ni fësal nañ ko jëm ci wàllum noppi, te kilifa gi nga xam te ni moom moo ko indi nekk koo xam te ni tey ji Sénégal ñu ñuy roy lañ, ndax ñoom ñoo fi tëdd tey ji, te waaye ñoom ñooy protéger ba léegi askan wi ci lépp loo xam ne jafe-jafe la.
Waaw, maa ngi lay santaat bu baax, ndax thème bi nga jëlaat am na solo, muy lamboon ak actualité ci ko gis ni réew mi tëdde ci coowante beeg waxante bi ak enregistrente beeg audio yaag yooyu yëpp rek dafay am ajo ci kaw ay wax. Waxoolu xawlan maarufan nag la alxuraan waxoon, maanaam bari ay wax ak baril ay wax bokkuñu. Nit Alaaji Malik bari na ay wax. Yonent yàlla Muhammad xaala laahu goo dégg wala xaala rasulullahi goo dégg rek, yonent baa ko wax, te boo ko xooloon day lu bari, kon bari na ay wax. Loolu nag dafa wuuteeg baril ay wax, mooy fu ñu la fekk rek nga tëw a noppi di tararari tararar tararar joo xam ne maanaam daanaka amul benn maanaa mu nekk ci sa biiri wax. Loolu bokkuñu. Léegi nag maanaam riisaayu noppi kenn mënu laa wax fu mu toll, maanaam ci loo xam ne danga caa war a noppi. Abubakar radiyallahu anhu nee na bari na lu ma wax di ko réccu, waaye mosuma fàttaliku fu moom noppee di ko réccu. Maanaam mbir xew na, Abubakar wax ca dem ba mbir ma jàll, ma réccu na lii kat waruma woon a wax lii, wala waruma ci woon a waxee nii. Waaye mbir xew, Abubakar maandu ca noppi ba mbir ma weesu, ma naan ah man de réccu naa lu ma doon noppee. Loolu moom ñaareel doo ko dégg. Wolof sax ngay dégg mu naan tontu du forox, maanaam nit lu mu mën a wax mën a wax, boo nee tekk saa boo bëggee wax di nga wax. Waaye nii réew mi tëddee ak am na fa Sëriñ Tubaa sax di wax naan wa rubba min xawlin jawaabuhu asukut, maanaam bari na wax joo xam ne tontoom sax noppi la. Maanaam nit koo xam ne da lay topp di wax di tararari, yow meer tontu bi nga ko mën a tontu mooy nga noppi rek, boo noppee rek tontu nga ko. Am na fu muy waxee ne bu wax dee urus noppi, maanaam bu wax dee xaalis noppi moom wurus la. Waaw, ne tekk ne tekk noppi. Te itam dafa am sax nu xelum doomu aadama bindoo, mooy boo barilee sab gis lool mokkal da lay yomb, boo barilee say wax lool xalaat lu kawe da lay jafe. Waaw, maanaam boo defee nit ku ne tekk, ñaareel bari na xekk ma yooyu dégg ñu di ko wax. Ñu naan xekk ma la lu mel ne ay waxi Maxtaar Sekk Mbooraak, waxi sëñ Babacar ak waxi sëñ Fàlloog wala waxi sëñ Cheikh. Ñaareel boo déggee wax ji rek da ngay xam ne kuy wéet lu bari la tey noppi lu bari. Moo tax yenn xalaat yu kawe yi di ñëw ci biirum xelam. Ndax nit boo gisee booy zikkar sax turu yàlla mu mel ba mën laa soppi, mooy dafa da nga jël dara, da nga jël latif wala da nga jël Allah di ko bari loo koy wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba mu yàgg, la ngay bari looy wax day mujj mel ne loola suub nga doon loola. Maanaam boo doon wax yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, dëkk ci di ko wax, di ko wax, day dem ba yaa Allah jooju day wax gi nga koy wax te dëkk ci day dem ba da lay suub. Maanaam da ngay mujj doon li ngay wax. Soo doon wax yaa salaam, day dem ba doon yaa salaam. Maanaam ba doon loolu ngay wax. Léegi nag noonu nga xamee ne boo dee wax dara bu yàggee, boo dee wax lu baax day dem ba xëcc la sax nga jëm ci lu baax, ndax baril gi nga ko bari. Sooy wax ay caaxaan noonu la lay demee ba xëcc la yóbbu la ciy caaxaan. Maanaam day mujj caaxaan gi nga baril di wax day dem ba xëcc la dugal la foofu.
Léegi nag nit ñi kon loolu ñoo koy war a xool, maanaam lépp loo baril di wax rek yaa ngi koy zikar, te loo bëggut a doon bu ko zikar. Te nit ñi nag am na ñu bari ñoo xam ne seen wax yëpp ayib bi nit ñi la. Xam naa ci diw nangam, xam naa ci diw nangam, diw mi nangam, diw mi nangam. Bu yàggee nag day dem ba mu yàgg rek noona ngay waxee rek noonu ngay mujj mel. Moo tax daal noppi wax lu am njariñ la, waaye noppi lu riche la.
Waaw kay, mu wax lu am njëriñ la waaye noppi lu riche la. Mu mel ni sànq moom Cheikh Bara di wax si li nga xamante ni moom mooy kàddu yu am solo yi nga xamante ni foofu mooy fii ñuy waxee ni wax lu am njëriñ la, waaye tamit noppi gi moom mooy fi ñu ci tollu jamono ji, wax loo xamante ni amulu la njëriñ ba noppi te yaa ngi ciy lor say ñooñ. Suwaay bu noo ko gisee?
Waaw, jërëjëf Fatima, ci kàddu gi nga indeeti ci pénc mi, muy lu am solo, muy kàddu mag ñi nga indi mag mu am solo ci réew mi, ay kàddoom am solo, ñu baree bari ñu naw leen ndax seeni kàddu, ngir kàddu Seydi Hadji Malick ci jàngale. Sëñ Baara junj na ko, bare na lu Seydi Hadji Malick Sy bind ci yonent bi, bind ko ci saxaaba yi, bind ko ci boroomam, bind ko ci fiqh, bind ko ci tawxiid, bind ko ci tasawuf. Loolu lépp bari na tey ñu ne ci réew mi ñu fonk leen, ñu ngi ko jàngee ci mbindam. Kon mag ñi bu ñu la watloo làmmeñ, dañuy dellu rek ci la Seydina Omar ragaloon ci làmmeñ, ba daan téye làmmeñ, jàpp làmmeñam ba di ci muslu lu bare bari ngir xam ngóobitu làmmeñ di ci war a juddoo ci ay musiba ak yeneen yu ni mel. Loolu nag ñoom ñëpp, ñoom mag ñi dañ ko xamoon ba fu ñu toll di ko muslu. Sëriñ Baara koy juñu léegi ci xasida Seexul Xadim fi muy waxee ci noppi bu doon wurus, bu doon xaalis, wax bu doon xaalis, noppi kon wurus la. Rubbal xawli jawaabuhu fi sukkoot, ma nga ca Nahjul Xadaa yi, mu koy tudd lu bare bare bare. Bari na koo xam ne mag ñi dañ koy faral di wax ni bari na ku tëdd tey ca bàmmeel, la ko fa yóbbu làmmiñam ci la bokk. Bari na tey ku tëdd kaso, la ko fa yóbbu ci la bokk, muy làmmiñam. Muy wax ju mu wax ju ëpp ju mu wërta wax, wax ju mu wax te xamu ci dara. Moo tax su ma juumul, def naa sëñ Cheikh Tidiane Sy moo ko doon wax ci li nga war a wax, est-ce que place am la, est-ce que yaa ko war a wax, est-ce que laaj ñan la ko. Su ma juumul, def naa noonu la ko toftale woon. Li ngay wax yaa ko war a wax, yow la, est-ce que benn, est-ce que fi nga ko war a waxee, fi nga ko war a waxee, est-ce que ñu ngi koy war a waxee, ñoom nga ko war a waxal. Mu mel ni nag dañu toll ci jamono boo xam ni li làmmeñ ak li wax di indi ci société, maanaam li ñuy dégg ci ay wax lépp, su fekkoon ni bari na ci lu doon njariñ, kon société bi defar na lu yàgg. Muy man ak sama morom, télé yi bari nañ, rajo yi bari nañ, internet yi bari nañ, léegi télé ci poche koo gis mi ngi wax. Mais lu tax léegi jamono bi ni kàkk? Parce que wax ci lu ci bëri moo amalatul nit ñi njariñ. Ñu ci bari dañuy wax ngir bëgg a wax, ngir mën a wax. Xaj Fallou Si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo daan wax naan ki war a wax ak ki mën a wax. Réew mi nag daf ci bari lool ñi mën a wax ñoo ëpp ñi war a wax. Léegi est-ce que ñiy wax yëpp dañoo war a wax? Déedéet. Waaye ñi mën a wax léegi ñoom ñooy wax. Classe Souhaïbou gi, classe Baye Assane gi, ñooñu ñoo war a wax, ñooy wax rek, ñoo mën a wax, ñooy wax. Mais ñan ñoo war a wax? Est-ce que ñi ngi wax? Loolu defe naa bokk na ci li nga xam ni moo yàq société bi.
Def benn casting ci ñi nga xam ne ñoom ñoo
Ñoo war a wax ak ñi mën a wax. Maanaam ñiy wax ci réew mi mooy ñi mën a wax, waaye ñi war a wax ñu ci baree bari waxuñu. Mu ni nag ñu bari ci réew mi, moom Sëñ Fàllu, mu ni ñu bari dañ leen a waroon a fay ngir ñu noppi, comme ni nga xam ne noonu la ñuy neexale nit bu defee jaloore. Mu ni bari na ci réew mi ñoo xam ne dañoo war, président daa waroon jàpp seen loxo ba ñu ñëw mu neexal leen. Ñu ne lu tax mu leen di neexal? Mu ne parce que dañoo war a noppi, waratuñoo wax. Waaye am na ñoo xam ne dañ leen a war a neexal pour ñuy wax. Kon ma jàpp ni wax ji mag ñu jubloo jàngale pour ñu sàmm ko, ñu tuutal ko, ñu xëy na ñu noppi ci, mooy wax joo xam ni wax yi mboosóor la, jëmewu la fenn. Du la indil sa borom, du la indil yonent, du la indil njariñu àddina, du la indil njariñu àllaaxira. Moo tax ñi ngi ñaan kenn ku ci nekk ñun de, ku ci wax la ngay wax nang ca yem, bu jeexee nga noppi. Loolu itamit dina neexal yëf. Man soo bu daal lii laa xam naa ko wax, su jeexee ma noppi. Waaye xamoo li ngay wax ba pare bëgg a continuer di wax itamit dina waral ngay wax ay musiba. Gis nañ ko fi lu baree bari. Démb rek maa ngi ci gis ko ñu sosal man ak saa njóogu, koo xam ne fu mu waxee tuddee boppam Serigne Saliou, sos sos wu rëy. Ni lu tax ñuy wax ci nangam, lu tax ñuy défendre nangam, c'est parce que kuréel boobu dañoo yor seeni ay kii, dugal leen ci ab groupe di leen saaga. Bu ñu leen saaga ñu def recul, tiit, après di défendre benn waay. Xam nga loolu itamit wax ju kii la, maanaam yaa ngi wax bëgg a wax te xamoo li ngay wax. Xamoo Sa Ndiogou, xamoo Souhaïbou. Tey ku la waxoon ne la xam nga Sa Ndiogou, xamoo ko, parce que fréquenté wu, xam nga Souhaïbou, xamoo ko. Kon loolu lépp ay mbir la yoo xam mi ngi ci penc mi. Ñii wax daal te bëri wax nañu noppi te bàyyi nag ñi mën a ñi war a wax ñu wax.
Jërëjëf Souhaïbou Sa Ndiogou ci baat bi nga xam ne mu la ñu indi tey jii. Mu ngi wax léegi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo la ñooy sosal, ñoo lay sosal te teguñu ko fenn, waaye tamit Dafa mel ni daal gaa ñi dañ ko def wutukaay xaalis sax léegi.
Waaw, xam nga wax de, biñ ñee wax jooy na rek, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ maa wax fekk yegg siwuma, jotaguma, dañ maa wax fekk ma weesu, dañ maa wax fekk ma kii. Loolu yëpp mu nekk kon lu wax di jooy. Noppi kon am loo xamante ni bi muy sens bu rëy. Tubaab yi nag ñëw dugal ak tappale ni qui ne dit rien.
Consent.
Waaw, tubaab yi moom di la bëgg a wax loo ki noppi, maanaam bëgg laa forcer pour nga wax, ñu ne la qui ne dit rien ki. Donc loolu day wane force noppi. Xam nga noppi dafa am doole, parce que tey mën nañuy wax dara loo xamante ni bi xamuma ci lenn ci xam-xam, ma ne këj ak sama mbubb, mel ni sol mbubbu sëñ Baara bi ne këj la noppi, waaye dañuy sóoraale kii lu tax mu noppi. Danañ la xool, danañ kii, danañ ne kii borom xam-xam bi, te fekk xaw ma dara. Maanaam fekk waxagoo rek xamuñu yow yaay kan.
Duñ la mën a identifier.
Donc doolee noppi pour man loolu la. Dafa nekk loo xamante ni bi lu am solo la, force la. Donc te nit ñi war nañ koy utiliser lu bari. Buñ ko utiliser lu bari rek, wax ju bari ji ci pénc bi dina wàññeeku. Waaw, parce que ngay toog di xool ba saa su li ngay wax nga natt ko balaa ngay wax, nga xam ne lii ngay wax moom bu xasee ba génn rëcc na, mooy dem na ci sama fuuf, mooy mu baax ak mooy mu bon, mais li nga wax moom wax nga ko. Léegi nag moom fekk waxagoo ko moom sa mbira, waaye bés boo ko rëccalee, bés bu génnee rek dem na. Léegi nag nit ñi mën nañ koo déggee nu ne, waaye ki waxagut dara moom moo jaaxal ñëpp. Kon nag ngir mën a bokk ci ñi jaaxal nit ñi, faaw nag ñu daal di noppi. Gis nga te noppi ni mu amee solo, kenn ni dañ la koy wax sax ci jigéen ñi, rawatina ci jigéen ñi. Jigéen joo gis mu bari coow, dañ naan la wàll yu moom du ko jur. Borom coow yu bari yi duñ jur wàll yu. Waaw, Cheikh Bara nee na comme suka.
Yaa ngi rek, yaa ngi tooñ.
Waaw, macha Allah. En tout cas vraiment gis nga benn moo rek dañ ciy jàngal nit ñi loo xam ni lu extraordinaire la, macha Allah. Njariñu noppi li ci Cheikh Bara wax nii léegi, ne bu dee wax xaalis la, noppi moom wurus la. Loolu moom mooy dëgg, noppi moom wurus la.
Jërëjëf Sandiogou, Ajaratu.
Waaw, xam nga li ñuy wax rek ni ku miin sa wax yeb la yi, am na ci yoo xamante ni yu ci bari noppi day gën nga wax. Gis nañ fi ñoo xamante ni dañuy giitangaas ci internet bi et tout, mais des fois di nga gis ñuy jàpp ci nit di dóor te doo mës a dégg mu tontu. Wala ñu nekk ci réseaux sociaux yeeg yëpp naan diw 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 diw. Da nga fiy gis couple bu divorcé sax nekk ci réseaux sociaux yi. Kenn ki di wax di wax di wax, keneen ki du wax. Xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni man am gis naa ci koo xamante ni dafa divorcé ak jëkkëram, mais jëkkëram rek nga doon dégg ci réseaux sociaux yi. Su ma demee ni ko yow kii li mu wax doo fayu, munu ma déedéet du ma fayu, munu ma ñaar lii day resté te ëllëg dama koy sóoraale. Beneen bi sama doom am na yoo xamante ni bëgguma ëllëg ñu koy tegal lii wala mu koy xool di ma xeeb. Ce qui veut dire que ni boo noppee yow yaa ëpp force ki nga xamante ni tout le temps mi ngi mbel mbel. Merci. Voilà, parce que boo baree wax rek da ngay dem ba dootuñu jël sax say, dootuñu considérer say wax.
Xoolal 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 oustaz bi ñu fi tuumaaloon rek.
Voilà. Voilà.
Ñëpp di wax mu noppi, ni mu rayee mbir mi mooy silence.
Dëgg la.
Yombul nag. Mu ne silence.
Noppi dafa yombul nag.
Mujj gi nit ñi sax ñooy dem ba mujj gi di ko tontul.
La ko Yàlla may
Waaw.
Mais moom mu ne silence rek.
Du ñëpp la Yàlla may force boobu.
Ak a jafe.
Ñu ne
Noppi dafa jafe te metti.
Dafa jafe.
Dafa jafe te metti.
Noppi tontu.
Waaw, tontu la.
Ajaratu, jërëjëf. Kon mu ngoog, def nañu tour de table ci li nga xam te ni moom mooy li ñu fi indi woon tey ji, di baat yi nga xam te ni sëñ Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu moom moo ko daal di fësal jëm ci noppi. Yaakaar ne ñëpp rek jëlee nañ ci li nga xam te ni moom mooy ay njëriñ, ndax nag ay kàddu la yoo xam ne tàmm nañu ko doon ñu ko wax saa bi ñu nekkee xale déjà rek, buñ lay jàngal ci xadis yu bari yi nga xam te ni jàng si xadis yoo xam te ni ñëw na ci loolu, ci importance su noppi, wax lu am fulla wala nga noppi. Waaw, man kaan.
Déglu ko.
Jàng na Naa loo de, waaye man kay li tax muy topp kii
ci xadis.
Di jàng.
Dëgg la, macha Allah.
Moo ma jaaxal.
Mi ngi ci hadisul xudsi, bàyyi ko.
Abu Hurayra.
Waaw, Abu Hurayra.
Waaw kay, Abu Hurayra.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man kaana wal yawmal aaxir falyakun xayran.
Taaliba ba ngay
Wallaay, Abu Hurayra.
Voilà.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah.
Lii fii rek la am lii.
Ay xadis la boo xamante ni mën nañ ko jël rek benn exemple di ko tëjee: man kaana yuminu billahi wal yawmal axir falyaqul xayran aw liyasmut, di xadis boo xamante ni tàmm nañ ko di ko dégg, Mais nag lu am solo la mooy ki gëm Yàlla ak li nga xam te ni moom mooy yowmal qiyaama, na nga wax lu am solo wala nga noppi.
Loo sol ci moom du ko fàtte.
Loolu yëpp tamit ci ay jàngale la yoo xam te ni am na si solo.
Jigéen dem na, yow yaa ngi ci wetam, baax na.
Kon mu nekk loo xam te ni daal ñëpp war nañ si mën a jàng.
Ma jigéen bal ko jël.
Waaye bàyyi sama sëriñ bi ngay dingat bàyyi.
Non, man Fatima, vraiment damay rusloo daal, man daal vraiment.
Kon muy noonu.
Voilà.
Li ñu indi woon tey ji ajaratu Laata ñuy tàggoo rek, dañ may rek ma daal di remercier bu baax a baax ki nga xam te ni tey jii
Am na solo.
Moo la habillé.
Moom moo ma habillé, di ki nga xam ne moom mooy kon Bouna Kadam. Bouna Kadam nag mu ngi fële ca Rufisque, nekk ca marché central bu Tëngéej. Kon Bouna Kadam, numéro téléphone am a ngi nii di 77 540 17 44. Bouna Kadam ci tunique yu rafet yi, gis ngeen rek bu ma ci sol bi passé, moom moo ci jaar, di tailleur bu man liggéeyam daal, macha Allah, lu mu daggul rek rafetul. Kon ma koy jaajëfal bu baax moom Bouna foofu ca marché central bu Rufisque ak équipe am bi yëpp ñi mu àndal ñoom ñëpp.